Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Ne jàkk ci aljanna joo xam ne moom la Yàlla faye kooka, fayantewut sax, waaye daf ko koy neexale. Digée na ko te lu mu digee dana ko def. Dal ne aljanna jooju moo gën a yaatu lu ca nit néew néew kër, këram ngay gën a yaatu asamaan ak suuf. Ñam ko fa waajalal nag, bis bu set ña ngi koy gën a defar muy gën di jag, mooy almuttaquun. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Dellu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bégalal ñi nga xam ne am nañ pas-pasu gëm Yàlla bu dëgër, boole ko di ko jëfe ci seeni cër, nañ ko mëne jëm ca nam war a amee. Na nga leen bégal ci na leen aljanna nga leen di nekk joo xam ne dex yaa ngay wëndeelu ca biir ak i meññatam. Waaye nag la ci gën a neexati mooy bis bu set kuñ ca wan aw ñam wala ak naan wala lu bët bëgg a gis wala lu bakkan bëgg a xeñtu, kooku su jàmbatee tuuti ne lii kat gisoon nañ ko fi démb wala barki démb, ñu dindi ko andi ko lu gën loola. Wa bashir alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qaalu hada alladi ruziqna min qabl. Ñu daal di ko koy wuutalal mu fàtte booba ne jàkk ca ba ca des, lu mu fa xool ba ne lii gisoon naa ko démb, ñu indi leneen lu ko gën. Foofu nag bokk yi jar na bàyyi àdduna ak li ci biiram, ndax foofu mooy fi nga xam ne ku fa dugg dootu fa génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy leeralal ñi dese ak dégg ci ayat suñu borom bi mu tàmbalee ci dongoy dara yi sax dañ koy limaale ci fi bopp xisib alquran yi, lilladina ahsanu alxusna, daf na lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Ñu ne alxusna wa ziyaada mooy la, mu ne ziyaada mooy gis Yàlla. Kenn ku nekk mu ne tell fi sa kanam, moo dàq foofu àjjana la ci biiram. Dal ne bu ëllëgee ba nit ñi dem aljanna, am na kuy wax ak ñoom, kenn ku ne fa mu nekk la ko wax ji di fekk, mu mel ne haut-parleur buñ def ci biir néegam, ne yéen waa aljanna, Yàlla dafa am dig bu mu leen digoon boo xam ne dafa fas yéene sottal ko tey. Ñu bari ne waaw, loolu lu mu war a doon? Gëmoon nañ yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Tàmbali nañ ko dund lu ci des. Ñaareel ba it gëmoon nañ fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ayshatin radiya, di ca def luñ man. Kon lu des, ñi ngi nii nekk aljanna, te ku nekk aljanna mucc nga ci sawara. Fañ koy waxee rek fa la su jëmmi suñu borom gi naan tell ci seen kanam, kenn ku ci nekk. Loolu nag ci suñ jamono neex naa misaal. Ku ne xam na ni léeg-léeg ñu ne diw mooy génn tey ci télé bi, wala ñu wootente ne xool leen diw mi génn ci télé bi. Ñii dañ koy xool ci télé bu mag bu rëy boo xam ne mën naa toll ni jëmmi nit ka. Ñenn ñi am ba ca topp, ñenn ñi am ba ca topp, ñenn ñi am ko ci seeni téléphone di ko ca xool, waaye ñépp koy gisandoo, mu mel nam mel, sol lam sol, di wax la muy wax. Yal nañ ci Yàlla boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne wallazi nafsi bi yadihi, lu mu daa faral a wax la, koo xam ne du waxe bakkanam, lu mu wax gëm nañ ko. Loolu day gën a dëgëral ci ñiy sikki sàkk ci ak dégg ne Yàlla joxewut foofa luy gënal jaam bi gis jëmmam ja, ndax lépp nga fa. Yii xamoon na ko, yii xamu ko woon, waaye li mës a teg bët mooy jëmmi suñu borom bi. Leeralut nag nu muy feeñee naan tell ci seen kanam.
Waaye mi ngi wax ci xisatu Sayyidina Muusa: wa waadna Muusa 30 laylatan wa atmamna bi ashrin. Di ko lim ba agsi ci falamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa saiqa. Fa yatajalla lahum tabaraka wa taala la wax. Dal ne suñu borom moo ko wax, nee na loolu du ay waxam, waxi Yàlla la. Dal ne waxi Yàlla moo ne waajalal na jaamam ñi nga xam ne seen pas-pas daa dëgër tañ doon def ay ndigalam, waajalal na leen loo xam ne seen bët mosu caa tege. Suñ ko gisee lu bees peq lay doon ci ñoom, buñ ko déggee ci seeni nopp lu bees peq lay doon, mosuñu koo dégg. Buñ ko dee xalaat ci seenum xel, seenum xel mus sa ràbb lu ni mel. Daan ne loolu la koy firndeel ci Alquran mooy falaa taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun. Dal ne aljanna jooju lu koy tax a am jar na ko. Nee na bu wax ji jàllee bañ teg ci ay fan ba nit ñi fàtte ko, am na kuy woote waat ni yéen waa aljanna na ngeen xam ne tàmbali ngeen dund goo xam ne duutu leen dee mukk, da ngeen am wér goo xam ne dootu leen wéradi. Yooyu yépp neex na, waaye ñun yi ñu xamagoon mooy ci suñ jamono bari nañu wéradi ba faatu te amuñu luñ fajoo. Am na ñoo xam ne ñemewuñoo dem fa ñuy faja ji ndax dañ leen bindal kayitu sàngam ak sàngam, amuñu luñ ko defee, ñu far muñ toog di xaar Yàlla ba faatu ak seen wéradi. Kon foofu ku fa dugg dootoo wéradi mukk, loolu jar na lu nekk. Ne ay ndaw ngeen di doon te dootu leen màggat mukk. Ndaw mooy koo xam dara du ko metti, dara duy tànk du ay gët. Moom la mag ñi daan woo naa kaay pasa kaay nasal ma puso bi, ndax mag gisatu ko, gisatu ko ci ay gët, waaye day dong, loxo yi day lox, du mën a téye puso ak wëñ. Mu ne ay ndaw ngeen di doon te dootu leen màggat mukk. Na ngeen xam ne ci xéewal ngeen di dëkk ba faw, dootu leen woñ so mukk. Kon mbokk, Yàlla nañu Yàlla boole ci waa aljanna, te lépp luy tax a jege aljanna Yàlla defal ñu ko, moo xam wax la wala jëf la wala pas-pas, te musul ñu ci sawara, ak lépp luy tax ñu jege ko ci wax, ci jëf ak ci pas-pas. Bokk yi, aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fa nekk day lekk di naan, te lekk ak naan fa mu mujj du ko ca fekk, du ko ca defante. Waaw, day lekk di naan la mu bëgg a lekk di ko naan, te dara lii waral mujjug lekk ak naan du ko ca war. Cheikhul Xadim nag bi mu koy jàngale ci ay tawsiyaatam daf na ginnaaw ku dégg loolu na fab Yàlla def ko muy Yàlla, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, te teg tànkam ci ay ndigalam, bis bu set mu jéem a weesu fa mu toll woon démb. Boo demee ci téeréem boobu mu tuddee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, dañu koy jàng léeg-léeg di jooy ndax daaj bu neex ba, waaye ku xamoon yam cay wax jooy ya dana fa yokk. Billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin xamaa huwa al ilahu wa huwa arrahman wa huwa arrahim wa lahu al azmaan. Mooy Yàlla. Ci aljanna ji daf ne ukrimat al abraaru binnaimi wa kubbat al fujjaaru fi ljaxiimi. Ñi nga xam ne dañoo tegul seen tànk fañ ko war a teg, mooy fa Yàlla teglu, bu ëllëgee ci ay xéewal lañuy dëkk. Noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, moom la doon leeral. Ña def leneen nag, kubbatil fujjaar, kubbat fulaana mooy duñ ko taxawal, duñ ko tërale ak wet, duñ ko jaaxaanal, waaye dañ koy dëpp. Ñi mën a dëpp di nelaw sax bariwut, sakkantuma koo xam ne bu dëpp du dëppar ci ko mukk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Siiqa alladina taraku al ibada li naari man lam yuti abada. Ñi nga xam ne nag dañoo sàkk seen yoonu bopp ne fa ñukk jaamu Yàlla ak taqwallah, soobu nañ yoon woo xam ne ku wëññi ko wut fa mu jëm du baax. Am na lu koy waajal loo xam ne day faagaagal. Luy faagaagal du ma tudd aw turam fii, waaye ku ne xam na ne kàmb guy tàkk doo dégg mukk mu ne fees na.
Kàmb guy tàkk mënut a tàkk ndax daa fees, déedéet, loo ca gën a def mu gën a tàkk. Li naari man lam yuti abada. Daan ne lil muslimina wa li kulli lmuslimat nuuru alladi adhaba ahlu dhulumat. Ñi gëm Yàlla ci ay góor jëf ko ci seeni cër, ak ñi cay ay jigéen jëf ko ci seeni cër, dañuy tàmbalee fii am leer goo xam ne kuñ dendal sax jërut ngay taal làmp. Daane mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee dañuy béel aljanna, mooy duñ dañ fa dugg te duñ génn. Mooy aaya yooyu, aayaat yooyu ma jàng rek moom lay leeral. Hum alladina fi ljinaani yaxluduun wa hum bima yasurruhum muxalladuun munaahum muxtawa bila istilaabi wal kullu bil bushari dun xilaabi. Ñooñu ñooy ku fa dugg la nga doon wut lépp am nga ko, jar na wan gannaaw lépp. Rajaauhum muxaqaqun wa mulliku fi abadin ma la yaraahu maliku. Seen yaakaar dëggu na, lañ doon yaakaar fii ñu naan leen wér naag wérut, dañ cey teg seen bët, teg ci seen loxo. Am fa nag loo xam ne duutu dakk benn buur wala kuñ naan moo moom fii lu mu bari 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 du ko siin sax, waxuma laa di ko jéem a dab. Bokk yi nag aljanna moomu yoon wa ca jëm dara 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 yombu ca, dara yombu ca. Yoon wa ca jëm du doon tànnum nit ki, lii moo dalam xelam, nii la ko jekkoo, nii la ko juboo, déedéet. Dafa am yoonu Yàlla tëral yoo xam ne jaam bi koy def sax jërut mu naan daf cay am aljanna, déedéet, na def ndax Yàllaa ko santaane mu war koo jaam, lu ko ca fekk fekk ko ca. Bokk yi dem sawara gën a yomb fuuf dem aljanna, dem sawara moo gën a yomb fuuf dem aljanna. Misaal mi mooy ci suñ jamono woteel yi gën a kawe, woteel yi gën a kawe, xoolal rek ba xam nit dana xëy xëy na maa ngi cay dem dëkk ci am déet. Waaye bis bu set nit mën naa def léegi luñ ko yóbboo kaso te du sa génn. Kaso nag du ca génn ji ma li ma si jublu mooy ci dundam, waaye bu fa deewee dañ koy jël suuli ko ni ñuy suulee ci ay moroom ñu nekk ci bit ci kër. Waaye nag fa mel ni ab kaso te tey safaanub aljanna, li ma ne li fa yóbbu nit yomb na, doy na sëkk rek nit xëyoon xëy na moom gëmatul Yàlla rek, tënkuwutut ci lislaam, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te loolu nit dana ko def te du ko yëg. Lislaam léppam la nit di jël. Udxulu fi silmi kaffatan wala tattabiu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin fa in zalaltum min ba'di ma jaatkum albayinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Kuy jël lislaam da ngay jël léppam, lépp, te lépp kat nit mën na ko. Nit ñaa ngi toggoo loo xam ne moo gën a metti fuuf. Léeg-léeg nga dégg ñu mer ne dañuy xiifal, te xiifal daa niroo koor, waaye kii xiifal du am dara, waaye kii koor day am ak fay, dana am tàggatu bakkan, dana am pay ëllëg ëllëg. Sëñ mi ngi bind genn xasida tënk ko fi ramadana aama alsasin faaza allazina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabu lil iyaam. Kon am na ñuy xiifal mu mel ni koor te duñ ca am dara, kon koor lu nit man la. Am na ñoo xam ne dañuy xëy daw ay kilomètres ñëw ñaq tooy xëpp di appaat. Gis nga tàggat yaram googu julli mën na ko ci nit, waaye am na ñoo xam ne dañuy lànk duñ ko def, waaye dawa leen gënal julli. Am na ñoo xam ne mën nañuy maye di baatare nit ñi for. Am na ci réew yoo xam ne dañ koy def ci ay machine léegi di ko def ni di wëndeel xaalis bi wàdd nit ñi topp ci ñoom. Loolu génn asaka ko gën a yomb fuuf. Am na ñu ko lànk. Moo ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day fay alal ju bare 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 bari dal ci woteel yu kaawe ak njëg, lum laaj bu fekkee lu am ci kaw suuf la ñu indil ko ko. Loolu moo gën a jafe fuuf, gën a cher aji mag, te lànk nañ ko. Kon dem aljanna dem sawaraa ko gën a yomb fuuf, waaye lay cay niru lu jafe, seytaane mooy dox diggante nit ki ak bakk ak moom. Dana ko jaar ci bakkanam naa ko kenn mënu ko, ñii dañuy ñàngal rek, ñii dañuy ñàngal rek.
Ku mën a yóbbu nit sawara na nga ko yóbbu aljanna. Déedéet, yóbbu nit sawara moo gën a yóbbu nit yóbbu ko aljanna. Ànd ak aw nit def leen yóbbu yéen ñëpp kaso moo gën a yomb fuuf ànd ak ña nga ànd ak dëkk ci hôtel bu cher. Kon suñu boroom nee na ci alquran: fa in zalaltum min baadi ma jaatkum albayinatu faalamu anna Allaha azizun hakim. Ku tarxiis buñ ko wanee aw yoon na wàññiku, su wàññikoo jaanam wàcc, ka ko wan yoon wa wàcc. Moom nag su wàññikuwut, ka ko doon wan yoon jaanam wàcc na, ndax xam ne Yàlla nga koy nekk, yàkkamtiwul dara te xereñe na lépp te mën na lu ne. Kon boog Yàlla nu Yàlla boole si ñi dem aljanna ëllëg te xiir nu ñu jaar ci yoon wa. Suñ bu ñuy nettali ne kenn lañ ko doon tudd, waaye ginnaaw bi moomal nañ ko ñu bari, ne daa yor wataam di dem, am ku taxaw ci yoon wi di junj ak bëgg a demam, woto bu ko romb mu def ko. Sëriñ ba ne kooko taxawal, mu taxaw, mu ne foo jëm? Mu ne dëkk sàngam. Mu ne ko danañ ko romb de, yéegal. La woto bay xat-xat, fexe nañ ba mu toog. Kooko ne ko sant wa, mu ne ko nangam la. Mu ne ko waaw, xam naa ëllëg itam di nii rek yéen ñu yóbbaale de. Mu ne ko waaye naa la fekk ci yoon wax, na nga waaje sa kër, xam dëkk ba nga jëm, fas yéene dem te taxaw ci yoon te doon def nii ngay def. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.